Di xool ndax moo ko bind foofu. Nekk de ci page Yoor Yoor la. Journal Yoor Yoor, fenkat, les menteurs de la République, xam ni ñoo dàq fen ci société bi. Ñoom ñoo ko bind, ñoom ñoo ko annoncé. Ki ko jiite nag, du ma tudd turam parce que turam bi mu am sell na, waaye jikko bi sellul. Ku bon la, ku yées la, ku yéenewul Sénégal jàmm la, parce que bu nit ñi di wax seeni dëgg sax, mu ngi jël ay gor di leen tuumaal. Muy borom journalu Yoor Yoor bi. Ñooñu duma sawar di wax ci seen wax. Wallaay azim, li may doon doon ndaw ndaag, ak maa gëm sama bopp, ak maa bëgg Sénégal, ak maa yéene Sénégal. Kii nag maire la quoi. Moo tax may am xolu yërmande tuuti ci moom. Waaw, damay am xolu yërmande ci moom parce que sama yaay amaana ñoom ñaar ñoo maase.
Xaar ma may la lii.
Xaar, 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 xaar. Mook sama yaay amaana ñoo maase, wala li ko sama yaay di magee du bëri, wala moom mu mag sama yaay. Mais mag man sama yaay mu ngi biir këram di jaamu Yàlla, di ñaanal Sénégalais yi, di ñaanal ay doomam, di ñaanal képp pour ñu am jàmm. Waaye yow nga doon yaay taxaw tey, maire bi nga doon, responsabilité yi nga am ci réew mi, ay Sénégalais dénk la ko, nga amoon ko, tey nga war a yéene Sénégal jàmm, nga ne déedéet, du ma ko yéene Sénégal, damay xool samay intérêt bopp. Du sama référence. Boo tegoon Ndeye Sow Leila bi nga xamante ni nekk musul nekk premier ministre, musul gérer amaana poste de responsabilité ci wàllu gouvernement bi wala gars yi di ko fay, moo ma gën a nekkal référence fuuf. Su ma doon jël sama doom bu jigéen naan ko royal entre ndaw si Mimi wala Ndeye Sow Leila, dama naan ko royal ci Ndeye Sow Leila, ndax maa ngi gis muy wax dëgg. Mais koo xamante ni yow da nga àndoon ci nguur 11 ans, tey bu ñu jàppee Macky Sall dañ la war a jàpp, bu fekkee ni moo ko wax ci journal bu fenkat bi nga nekk.
Ah, bu nekkee moo ko wax.
Waaw, bu fekkee ni moo ko wax, Fu ñu jàppee Macky Sall dañ laa war a jàpp.
la. Waaye bu ko kooku waxul kon na ko lijjanti moom.
Parce que journal fenkat moo ko bind. Moom laa lay wax. C'est des menteurs de la République. Ñooñu man du ma leen lire, du ma leen jënd. Moo tax gisuma woon sax information bi yaay yaa ma ko posé. Moo tax ma dugg.
Regarder nag c'est
Du ma leen xool. Ndax du may sama bët yi di bëtu garmi, sama nopp yi di nopp garmi. Man yow damay déglu, yow journaliste nga, dama la considérer comme journaliste. Du ma déglu ay journaliste. Nga baal ma, nga baal ma, sama kàddu du mës a ñaaw. Mais am na ñoo xamante ni ñu ngi toog fii di yàq ay deru gor. Bërki dem nga dégg fii ay jigéen toog di tuumaal Farba Ngom, naan xaw ma 1 milliard la génne pour mobilisation fa. 1 milliard, 1 milliard mën a couvrir campagne. 1 milliard campagne laa la wax, électoral lay couvrir. Nga ne 1 milliard, booy fen sax doo calculer li ngay fenee, wala da ngay fen ba far di gëm say fen.
Dëgg la de.
1 milliard mën na couvrir.
D'ailleurs, les avocats de Farba perte nañ plainte.
Ci biir wax bi laa, ci biir sama contexte laa nekkee. Dama la yow dama la considérer comme journaliste, dama la naw. Comme ni ma naweewul des déshonorables yoo xamante ni toog ci ay plateau di yàq ay doomu aadama, di saaga ay papaay jàmbur, wala di jéem a suuxat ay gor yoo xamante ni ñu ngi ci kaso bi. Chaque jour ñu ngi xool, ñu ngi leen di enfoncer. Genre googu la, clique googu la. Ba ci bërki démb bi ngay wax Ouza bi, après la seetaan vidéo bi, ma ne xool.
Mais mag mu ñàkk fayda.
Pas Ouza mii.
Ñàkk fayda.
Taxaw quoi di wax naan da ngeen a ñàkk fayda, da ngeen a def lii.
Fayda ak non.
Mais moom Moom moo ñu gën a ñàkk fayda.
Paa bu ñàkk fayda. Paa bu ñàkk fayda.
Moo ñu gën a ñàkk jom.
N'a aucune classe.
Wallaay azim, te ñooñu mooy clique boobu noonu, mooy Zal Gueye boobu noonu bi moom yoor yoor bii nga may wax. Ce sont des menteurs de la République.
Des malfaiteurs.
Moom moo leen di fay. Xaw ma nag Mimi Touré ndax fa la fa waxee wala, mais moom tamit dama ko considéré wul comme référence.
Ah bon?
Du sama référence. Non, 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 adduna du neex wala histoire du neex ba may jàngal sama doom Mimi Touré. Du ma ko jàngal, déedéet, parce que yow mënoo toog 11 ans ci nguur war a gore. Lenn moo tax nga génn. Yow ñi nga àndal ni sax dañ laa war a ragal. Bërki démb ci ñi nga àndal am na ci ku ci génn gaaruwaale la, mooy seen PM boobu. Génn gaaru moo la doon waxal wala ñoo la doon waxal naan leen da ngeen nekk ci nguur lu yàgg, après ñëw bëgg foog ne da ngeen di neex, da ngeen di neex la fii nii. Ñoo la doon waxal parce que nguur la ñuy dund, nguur la ñu topp, Sénégal taxu leen a jóg. Yow bi nga demee barki démb fële ci États-Unis.
Kenn recevoir la lu dul Tunkara. Tunkara bi ne woon dama doon créer ay cocktail Molotov.
Doy na waar de.
Tunkara bi ne woon dama doon tas ay sëy.
C'est grave, hein, c'est grave.
Moom moo doon recevoir. Waaye kooku yow ndaak tey boo ma toogee fii di ma ko laaj, dinaa la respecté comme journaliste, tontu la. Mais jëmm jooju nawloowu ma ko tey, nawloowu ma ko ëllëg. Te na jàpp ni moom ci boppam, fu ñu jàppee Macky Sall lañ ko war a jàpp moom.
Dëgg la.
Parce que moom comptable la ci régime mu Macky Sall. 12 ans de Macky Sall, 11 ans nga ci def. Yoonu yokkute yaa ko bind, nekk directeur campagne, nekk premier ministre, nekk ministre de la justice. Mais yaa ñàkk jom, yaa taxaw tey di xas kooku.
Ñu wax dëgg Yàlla.
Mais même bu fekkee ni sax da nga séparé wu ak moom, nga baal ma, ma jox la exemple. Te Barthélémy Dias na ma baal. Bu fekkoon man suba ma séparé wu ak Barthélémy Dias quoi, te Yàlla na te du am. Yàlla na Yàlla tere. Waaye su ma nit déggee ma wax ci Barthélémy Dias lu ñaaw, ma xam ne man maa bon.
Non.
Ma xam ne sama papa jurul gor. Kon ma xam ne sama papa jurul gor, ma xam ne sama papa jurul, sama yaay jurul gor. Yow nga ànd ak doomu aadama ba tey jii nii nga def fa ay ati at, tey nga génne di ko sànni xeer, ndax lan? Da nga am ci lool lenn loo far. Yaa ñàkk jom.
Dëgg ya, ñàkk jom la moom.
Doo leen référence.
Non, matuñu dara.
Du ma leen def référence.
Merci.
Man nag yarewuñ ma saaga.
Jërëjëf.
Mais nag dinaa wax ñàkk jom du saaga.
Déedéet.
Wax la dëgg gi du saaga. Parce que nag dañoo nekk ci réew moo xamante ni sénégalais yi, yenn sénégalais yu bokk ci benn parti bi dañoo yaakaar wax dëgg saaga la. Parce que dañ leen jàngal ni yéen luñ loo leen def rek mooy dëgg, ba lu ñeneen ñi wax fen gi, non, fen gi ñu leen jàngal ne fen gi mooy dëgg gi. Léegi bu ñeneen ñi waxee dëgg sax saaga la.
Dëgg la de.
Te ñun nag dëgg la ñuy wax.
Dëgg dafa metti.
Du ma attardé wu ci ñoom.
Dëgg kaan la kooku tuuf mu tax a ñëw.
Mimi, loo wax soxaluñu.
Yow de bés boobu Yàlla tere boo bàyyi doon.
Wallaay Loo wax Intéressé wuñu.
yàq der. Man dama lay ragal.
Mais nag dinaa la conseiller nag en tant que ndaw. Damaa am soxna, sama yaay jur ma fi ma war a juree. Da ngaa am ay doom. Amaana wala nekk mère de famille. Sóoraaleel tey, parce que démb yaa ne woon Ousmane Sonko moo naan xale yi génn leen ngeen dee. Moo ko waxoon Mimi Touré. Moo ne woon Ousmane Sonko mooy wax ni xale yi génn leen, bu amee lu mu bëgg toog këram, bu amul lu mu bëgg ne xale yi génn leen ngeen dee.
Wax dëgg Yàlla.
Mimi Touré moo ko waxoon. Kon nag yow tey waroo inciter sa ay doom tey ñi nekk ci mbedd bi wala ñu nekk ci Sénégal tey, ci ñoom ñoo lay fay, parce que l'argent du contribuable lañ lay fay ba tey. Kon waroo inciter à la violence. Loo war a def mooy apaiser, loo war a def mooy woote tey Sénégal bi war a ñor Sénégalais yi pour Sénégal mën a jëm kanam. Mais doo fi nekk di tuumaal ay gor, di tuumaal ay doomu jàmbur, di tuumaal ay père de famille ñoo xamante ni yéen a àndoon démb. Loolu du sa cër, du sa Kenn du la ci nawloo te doo ci am fierté.
Jërëjëf.
Kon nag respecter Sénégalais yi, bul di ñàkk jom, parce que jom dafa baax ci doomu aadama.
Xam nga ndaag dafa am lu may wax. Dafa xoolal, dafa am lu may wax, jeex na waaw. Dafa am lu may wax. Dama naan ndeysaan Sonko day toog di ree rek biir xolam, xam na fumiste yi, xam na seytaane yi, xam na ñi ànd ak moom. Ah, dafa dof moom. Am na yoo xam ne mi ngi ci doonu dëgg, ñoom ñu ànd ceeg moom di ko ci fal. Xam na ne moom ñi muy àndal ay naafeq lañ. Li tax mu am fit gudday ne ci biir waxam mu ciy bomb Mimi Touré, ci bëtu Mimi Touré la ko gisee. Bu ko gisul woon ci bëtam, nga foog ne sañ na koo def.
Merci beaucoup à vous.
Ci bëtam la ko gisee, xam na ne kooku ab naafeq la.
Jërëjëf, jaajëfal leen. Waxtaan bi am na solo lool, waxtu bi moo ñu dab.